Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te guddik àjjuma nag la ci nekk ci ngëneel lu rëy rëy la, nan ko bàyyi xel bu baax. Waaw sëñ bi, guddik laylatul xadr kenn du ko xam di ko nattale ak gëneen guddi gudul moom. Guddi goo xam ni moo gën junniy weer yu amul laylatul xadr, xayru min alfi shahri, te junniy weer nin ko xamee mooy 80 at ak juróom ñett, 80 at ak ñett ak ñeenti weer. Junniy weer mooy 80 at ak ñett ak ñeenti weer. Kon génn guddi goo xam ne Yàlla def na ca ngëneel loo xam ni moo gën jaamu Yàlla 80 at ak ñett ak ñeenti weer, guddi goo kenn du ko sàggane. Guddi la goo xam ni la tax mu ñëw sax bari na ay nettali, muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa toog ak saxaaba yu tedd ya, nettali ci waa banu Israil, muy ñi àndoon ak yonent Yàlla Muusa ak ñi jiitu ñooñu, ñeent ñoo xam ne seen jaamu Yàlla réyoon na lool, maanaam jaamu nañ Yàlla junniy at yoo xam ne moyuñu ko, dañuy yendoo jaamu Yàlla ci guddi, ci bëccëg yi ak ci guddi yi, junniy at. Ba yonent bi waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi mel ni ñu ñee ñooña xaw a jaaxle ci ngëneel loolu, jàpp ni ñoom ko yóbbu nañ ngëneel la. Ci la Seydina Jibril alayhi salaam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñu Borom wàcc na ci yow jox leen ngëneelul laylatul xadr. Am na ñeneen ñu nettali sax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa nettali benn waay itam boo xam ni jaamu na Yàlla junniy at, bëccëg bi day yor jaaseem ak ngànnaayam di xeex ci yoonu Yàlla, guddi gi day fanaanee julli ak jaamu Yàlla junniy at. Bam nettalee loolu itam nekk lu yéem saxaaba yi. Seydina Jibril alayhi salaam ñëw xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla jox na la lu kawe loola, muy genn guddi goo xam ni moo gën jaamu Yàlla junniy weer yu amul laylatul xadr. Ak yeneen yoo xam ne ñi ngi koy nettali ci li tax ñuy suñu Borom andi ngëneelul guddi laylatul xadr jox ko xeetu Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi gu màgge noonu, guddi gu rëy noonu, xam ne benn jaamu Yàlla boo ci def Yàlla dala koy fulal ba mu kawe lépp jaamu Yàlla 80 at ak ñett ak ñeenti weer ni ko waxee. Kon kenn du ko xam di ko sàggane, kenn du ko xam di ci bàyyeendiku. Képp ku ko xam da ciy farlu bu baax a baax, kemtulaay kattanam, dundal ko ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ni mën na ko ci kattanam, mën na ko ci taxawaayam. Loolu xam naa dañ ci gën a ñëw incha Allah ci naka lañ ko, yan xeeti jaamu Yàlla lañ ko war a gën a mën a dundale. Waaye daal képp ko xam nga ne lu guddik laylatul xadr dana ko waajal, dana ko xaroo, dana sax tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla ngir mu fekkeloo ko guddik laylatul xadr ngir mu mën cee jaamu Yàlla. Xoolal 80 at ak ñett nga mën am jaamu Yàlla ku toll moom ci génn guddi. Kon xoolal ki dund 50 at wala 60 at, Yàlla dogal 50 at yépp da ko daa fekke guddik laylatul xadr mu jaamu ci Yàlla, kooku ñaata junniy at lay am ci ak jaamu Yàlla. Xool ko rek, ki fekke 50 at yoo xam ni guddi gu nekk dundal na laylatul xadr, xoolal kooku ñaata junni junni junniy at lay am ci jaamu Yàlla. Kon dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne sama xeet wi seeni at daanaka mi yem ci ay 70 at, 60 at, waaye ngëneel yi leen Yàlla jox muy ay promotion yoo xam ni benn guddi rek mën naa tax mën naa wecci ay junni junniy at. Kon lu màgg màgg la, wala junni junniy weer lu màgg màgg la. Kon lu mat a farlu bu baax a baax a baax ci ñu dundal guddik laylatul xadr. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal.
Amiin. Waaw sëñ Cheikh, wax dëgg Yàlla leeral yi am na solo lool, macha Allah. Dikkal nga ñu ci mbooleem laaj yu am solo yi nga xamante ni si laaj nañ la ko lépp. Wax dëgg Yàlla leeral nga ñu ci leeral yu kawe njort. Xam naa sëriñ Cheikh al Oustaz bàyyeeguma la, xam naa bu ko defee mu mel ni am solo goo xam ni guddi googu am na ko solo, tax na ba ku tedd ki Seexul Xadim mel na ni way na ci ak xasida bu muy tuddee alhamdulilah mujibi sil xadar. Yaakaar naa noonu la xasida gi tudd. Xam naa xasida googu bëgg naa nga indil ma ci ay leeral, maanaam ci diggante tafsir xasida gi ak ci diggante leeral rek, comme ni nga mën a laabiree mbokki taalibe yi ñëpp rek, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Xasida googu sëriñ bi mi ngi ko tudde Miftaaxu Nasri. Miftaaxu Nasri maanaam caabi ubbi, caabi ji ubbi ngëneeli guddik laylatul xadr. Noonu la sëñ bi tudde xasida gi, turu xasida gi noonu la.
Caabi ji ubbi ngëneeli guddik laylatul xadr. Caabi ji ubbi ngëneeli guddik laylatul xadr, Miftaaxu Nasri. Mu nekk xasida goo xam ni sëriñ bi mi ngi ko tàmbulee ci sant Yàlla. Alhamdulillah. Alhamdulillahi almujibi sil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar. Kon day sant Yàlla, di ko sant moom mi nga xam ni moo wàccee ngëneeli guddik laylatul xadr, moom mi nga xam ne moo ñu jagleel ci mbaaxam, ci ngëneelam, guddik laylatul xadr. Xam ne bala ñoo gën a jàll ci xasida gi, ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam su tedd sa sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mës na ko wax ni ngi ko junjee woon léegi: bu ma jàppee ni, bu ma yaakaaree ni tey la guddik laylatul xadr, lan laa ci war a jàng, lan laa ci war a ñaan? Bu ma yaakaaree ni tey la guddik laylatul xadr, lan laa ci war a jàpp, lan laa ci war a ñaan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waxal: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu mooy lan? Yow sunu boroom, yow boroom bi, ku bëgg njéggal nga, yow yaay kiy jéggale, te ku bëgg ku la jéggalu la, kon Yàlla nga ma jéggal. Yow boroom bi, yaay jéggalekat bi, te ku bëgg ku lay jéggalu la lu nga, kon Yàlla nga ma jéggal. Kon loolu lu am solo la, muy ñaan Yàlla. Kon mel na ni li sang ba joxañ Sayyidatuna Aïcha ci guddig Laylatul Qadr mooy ñu di ci ñaan Yàlla. Dëgg la, loo ci jaamu Yàlla ful ko, waaye daal Sayyidatuna Aïcha bam laajee sang ba ni ko lan laa ci war a jàng, lan laa ci war a ñaan, dani ko ñaanal Yàlla mii ab jéggale waa kon mu jéggal la. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal mboolem lu def tem juyoo ak ngërëmam ci guddik laylatul xadr. Nga xam ni njéggalul Yàlla, Yàlla moom ni ko baneen xadis waxe, nee na Yàlla moo gën a bég, maanaam jaam bi buy jéggalu Yàlla, ni ci Yàlla di bége moo raw ka nga xam ni dafa dem ba ca àll ba, mais da doon voyagé foo xam ni ndànd fay fay la, gisatul kenn ku ko mën a xeetli, gisul dara lu fa mën a jaar pour xeetli ko. Mais dafa yoroon oto wala gëléem, bu dee oto ba nga ni oto ba dafa kuule te mënu koo réparé waat, te jigewul wenn yoon, gisul kenn ku mën a xeetli. Wala bu doon gëléem la, gëléem gi dafa rëcc, ne ko xaalis ba misaale, yóbbaale dund baak naan baak lekk lépp, amatul dara lu ko mën a xeetli, bam naagu ci boppam ni moom day faatu, mu tëdd di xaar dee, mu tëdd di xaar dee. Mu tàmbali nelaw rek, jékki-jékki rek wëlbatiku yam ca gëléem ga rëccoon, lekk ga ak naan ga nekk ci wetam. Wala bu doon oto ba kuule, nga ne mu jékki-jékki rek gis oto boo xam ni xamul fu mu jóge, mu jékki-jékki ni jaas ci kanamam, ma jël mën ko yóbbaale. Kon kooku ni muy bége ak di kontaan, nee na mbégul Yàlla moo raw mbégum kooka ci jaam bi tuub di dellu ci moom. Nga xam ni kon Yàlla day ubbi bunti yërmandeem, bunti njéggalam, rawatina ci guddik laylatul xadr. Moo tax jaam bi nu mu mën a mel na yaakaar njéggalul Yàlla, te rawatina ko sàkku nag ci guddik laylatul xadr, na ko sàkku ci guddik laylatul xadr. Nga xam ni jaam bi fu mu mën a toll, beneen xadis wax na ko, bu defoon bàkkaar yi toll ni diggante asamaan ak suuf, bu jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko mboolem bàkkaar yi. Bu jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko mboolem bàkkaar yi. Moo tax danañ fàttaliku kooka nga xam ni moo rayoon Hamza. Hamza mooy bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka ko fekkoon ca xare Uhud, jam ko, xutti biir ba, génne res wa, def ci lu ñaawa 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 ñaaw. Kooka gannaawam jéggaloo ca étape ya mu jaar, duñ ci guddal, Yàlla da koo jéggal ba mujj bokk ci saxaaba yi, xam ne boo koy tudd da nga naan sayyiduna nangam, sunu sang nangam, te kooku jaar na foofu ci ak ci loo xam ni merum Yàlla la, gayndeg Yàlla, sangub waa àjjana, ka ko rey, jam ko, butti ko, génne res wa, Yàlla wëlbati ko jéggal ko gannaaw ba mu tuubee. Kon wallahi nan dellu ci Yàlla te tuub te jéggalu, bu kenn naagu ci yërmande Yàlla. Kon guddi gu nuy jéggaloo la, guddi gu nuy tuube la, guddi gu nuy delloo ci suñu borom la. Moo tax Sayyidatuna Aïcha loolu la ko yonent bi digaloon sallallahu alayhi wa sallam, di del wax di allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ci laaj bu am solo bi nga wax, moo ni xasida goo xam ne da koo tàmbalee ci sant Yàlla, da koo tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ni moo nu jagleel guddik Laylatul Xadr. Moo tax mu ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ñu jagleel guddik Laylatul Xadr. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo màggal guddi gi ci mboolem jamono yi, maanaam daa jël guddi gi yëkkati ko mu féete kaw mboolem guddi yi. Muazziman li shahniha fi dahri xata gadat xayran min alfi shahri. Yàlla moo ko yëkkati defal ko ngëneel loo xam ni kawe na junniy weer. Moo tax mu teg ca summa salaatu wassalaamu abada ala lasi xayral bariyati bada Muhammadin wal ali wa sahbil kiram ma zafira daai bi afdalil maram. Damay jullee ko sëlmal ci ngën gi mindéef, ci ngën gi mindéef mi nga xam ne ci la Yàlla feeñale dëgg, tamit Muhammad, ñu jullee ko sëlmal ci moom ak ay ñooñam ak saxaabaam yu tedd ya. Li fekk ki nga xam ne mi ngi tàllal ay loxoom di ñaan, Yàlla mi ngi koy defal, mi ngi koy jox càkkutéefam. Ma zafira daai bi afdalil maram. Li fekk ki nga xam ne mi ngi tàllal ay loxoom jëmale ko ci boroomam di torox di ko ñaan, li fekk Yàlla mi ngi nangu ak ñaanam, Yàlla na Yàlla di jullee ko sëlmal ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko sëriñ bi toppee ci xasida googu di ci leeral ay ngëneel yu baree bari. Moo tax sëriñ bi wax ni yaa rabbana bi fadli haasal yawmi aslih umuuri wa umuura xawmi. Sëriñ Tuubaa mu baax mi ngi ñaanal boroomam mu yéwénal ay mbiram, waaye mu yéwénal mbooleem mbiri aw xeetam, aw nitam. Xam nga Sëriñ Tuubaa moom boppam taxu koo jóg ci lenn, fu mu toll mi ngi dagaan di ñaanal lu xet li mbindeef yi. Moo tax guddi gi lim màgg ak lim làmboo ci ay ngëneel, gannaaw bam ñaanalee boppam dafa ñaanal mboolem aw xeetam. Aslih umuuri wa umuura xawmi. Yow borom bi, Yàlla nga yewenal sunu mbir, Yàlla nga yewenal mbiru sunu sama xeet xawmi. Mi ngi ñaan boroomam ci guddi gi di ko wax naan yaa rabbana bi fadli fi kullama yaduruni walil huda jaal sullama. Yow borom bi, Yàlla nga ñu fegal ci ngëneeli guddik Laylatul Xadar lépp luy lore, waaye Yàlla nga ñu defal ñu jaar ci ak njub, ñu jaar ci ak njub, maanaam fin fépp fu ñu jaar rek Yàlla nekk ak njub. Mi ngi ñaan boroomam ci ngëneel ak barkeb Laylatul Xadar su borom may ñu àjjana. Mi ngi ñaan boroomam ci ngëneeli guddi Laylatul Xadar su borom laabal xol yi. Yaa rabbana bi yumni hal jinaana habli wa habli habli wa tahir li al janaana. Yow borom bi, Yàlla nga ñu may aljana, Yàlla nga laabal suñuy xol. Mi ngi ñaan boroomam suñu borom defal ko ci guddik Laylatul Xadr leeruk àdduna ak leeruk àllaaxira. Mi ngi ñaan boroomam suñu borom yéwénal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax mu naan yaa rabbana bi jaahin nuurayni hablu habli walil ummati fi daarayni. Mi ngi ñaan boroomam ci guddik Laylatul Xadr suñ boroom defal ñu ak mucc, defal ñu ak texe, ñoddi suñuy xol jëmale ko ci ak dëddu ak uk yéwén. Wasluk bina nahja najaatin wa falaax wajsub xulubana li suhrin wa salaax. Yow borom bi, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ak texe gu sax, Yàlla nga ñu defal ngëneel, yow mi nga xam ne sax nguur mooy li sax. Wa awlina saadatan taduumu wal fadl yaa man mulkuhu yaduumu. Mi ngi ñaan boroomam mu defal ñu ak texe gu sax ba faw, defal ñu ngëneel moom borom mi nga xam, moom borom bi nga xam ni ak nguuram moo fi des ba faw. Mi ngi julleek sëlmal wa salleen xayra salaatin wasalaam ala lasi min duurihi daaru salaam. Mi ngi julleek sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci tënk rek, xasida googu Sëriñ Tuubaa gannaaw fi mu ko tàmbalee muy sant Yàlla, da koy ñaan, da koy delloo njukkal ci ngëneel lu màgg li nga xam ni defal nañu ko ci guddik Laylatul Xadr. Waaye nag tàllal ay yoxoom di toroxlu ci kanamu boroomam, di ko ñaan mu yëwénal ay mbiram, yëwénal mbiru aw xeetam, di ñaan boroomam mu defal ñu ak mucc, ak mucc ci lépp luy lore, defal ñu ak njub, defal ñu xol bu laab, defal ñu barke, defal ñu ak texe, defal ñu ak tegu ci ak njub, te mooy wan lépp lu mën a lore, defal ñu ak yéwén.
Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ni li muy junj dëgg-dëgg moo di jaam bi guddi Laylatul Xadr bu ñëwee na ci farlu bu baax, kemtulaay kàttanam, dundal ko ca nam ko mane. Dundal gi nag yaatu na, ni nga ko waxee, jaamu Yàlla moom yaatu na. Ka nga xam ni day def ay nawaafil, di jullee ko sëlmal, mi ngi dundal guddi gi. Ka nga xam ni day jël jàng Alxuraan ngir jëmi Yàlla, mi ngi dundal guddi gi. Ka nga xam day def ay salaatu ala nabi, mi ngi dundal guddi gi. Ka nga xam day jàng ay xasaayid, mi ngi dundal guddi gi. Xasaayidu Cheikhul Xadim ak yu mel noonu, mi ngi dundal guddi gi. Ka nga xam ne def ay waxtaan, ay laabirinte ci wàllu diine, mi ngi dundal guddi gi. Ka nga xam ne day defal ay bernde di ko jox ñiy dundal guddi gi, mi ngi dundal guddi gi. Maanaam mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xam yépp rek, képp ku ko def ci guddi Laylatul Xadr lépp ngir sàkku tuyaaba, mi ngi dugg ci ki nga xam ne day dundal guddik Laylatul Xadr. Te am na xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na képp ku taxaw, képp ku jaamu Yàlla guddik Laylatul Xadr fekk ci gëm Yàlla ko teg ak sàkku tuyaaba, sunu Borom dana ko jéggal ay bàkkaaram yi wéy ak yi ñëw. Gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma taxara. Man xaama laylatul xadri iman waxtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ku taxaw guddik Laylatul Xadr, te taxaw gi wax naa la yaatu na lool, julli gaag, jàng gaag, zikar baag, waxtaan wi néew ak bernde yaag, yépp day dugg ci biir. Ku ko def ngir sàkku tuyaaba, sunu Borom dana ko jéggal ay bàkkaaram. Kon loolu lépp moo tax Serigne Touba andil ñu xasida gi nga xam ni képp ku ko jàng ubbil na boppam ngëneele guddik Laylatul Xadr. Mu nekk lu am solo lu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla nañ ci Yàlla dajeeg ngën gi kaw tawfiix te dundal ko ne ko Yàlla bëggee, te lépp lu ci Yàlla digg ci ngëneel, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci mbaax ak yërmandeem.
Alhamdulilah, jërëjëf Serigne Cheikh. Mel ni waxtaan wi am na solo lool, te ni ñu ko sàkkoo woon népp amee nañ ko sax nu kawe suñu njortu. Ndax wax dëgg Yàlla, mboolem question yi nga xamante ni si moom lañ ci laaj yëpp ngir ak laabirante ci suñu diggante ak suñ mbokki jullit yëpp rek, indi nga ci lu kawe njort. Ndax mu mel ni xista bi nga xam moom lañ njëkkee, question bi moom lañ njëkkee nga dikk ci muy lan mooy Laylatul Xadar, leeral nga ko ba leeral ko noo xam ne kawe na suñu njort. Ginnaaw bi wuute gi nga xam ne borom xam-xam yi wuute nañ ci, kasaalika naka noonu ak nan lañ war a màggale guddi gi ak xasida gu tedd gi nga xamante ni si Serigne Touba Xaadimu Rasuul indi na ko ci. Kon mu mel ni daal Serigne Cheikh, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Xanaa li ñu ciy teg rek, xanaa ñu ñaanal borom daara ji bu baax rek. Suñu borom tabaaraka wa taala yokk ko bu baax a baax, ba fi mu ciy séentu rek mu am ci lu kawe njortam. Xam naa Serigne Cheikh ak nga jiima yi kii rek, jiima tàggatoo ak mbokk yi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Xam naa kon fi ñuy tàggatoo ak mbokk rek mooy di sant Serigne Bara mi nga xam ne Yàlla dogal na ci barabam muy studio ci leen toog di laabirint ak mbokk yi. Mu nekk loo xam ne danañ jëf rafet njort lool ci xadis ba nga xam moom la leen di wax sallallahu alayhi wa sallam, di balligu anni walaw aaya, balligu anni walaw aaya, muy li ma Yàlla yónni, mu nekk sama mission, mu nekk diine ji, mu nekk njàngale mi, na ngeen ko jotli, doonte benn aaya la sax ngeen jotli ko, xamal ko ko xamul woon. Kon bu ko Yàlla defee tawfiix, may ko tawfiix, moom jumtukaay boo xam ni mën nañoo toog maa moom rek, mu man koo jàllale ba mu àgg ci ay junniy junniy nit, ñu mën koo seetaan, di ko bàyyi xel, di ko déglu. Kon mel na ni moom it taxaw na ci, dugg na ci biir xadis boobu. Donte firi boobu man sama dégginu bopp la, muy jumtukaay bi mu ko jaarale ba mu àgg ca ka ko dégg. Loolu jàpp naa day dugg ci biir xadis bi, ndax moo ko jotli ka nga xam ni ca moom la àgg. Kon dañ ko ci sant bu baax, di ko ci doolee ñaanal tawfiix moom Serigne Bara, lépp lu mu séentu ci liggéey bi ngir jëmmi Yàlla, suñu Borom defal ko ci lu kawe njortom, te lépp lu ci tuyaaba suñu Borom nangul ko ko te fulal ko ko te làqal ko fu yàq àggul, te xéewal yi tàmbali fii ci àdduna ba léegi yamal xiyaam, Yàlla na ko Yàlla def. Kon da lay sant yow sëñ góor bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi. Xam naa li may tëjee rek mooy laabire sama bopp, di laabire képp koo xam mi ngi déglu ñu seetaan, muy weeru koor mi ngi dem, waaye nan fas yéene buy dem buñ ciy génn ñu génne waale ci, dolli ko waale ci ak ragal Yàlla gi nga xam ne moo tax Yàlla mooy illa bi tax bi Yàlla tudd ni moom lañ ci war a yóbbuloo. Illa bi tax Yàlla tudd ko ci Alxuraan ni moom lañ ci war a yóbbuloo muy taqwallaahi. Yàlla nañ ko ci Yàlla defal ci weeru koor, ndax xiif bi mar, xiif bi mit na lool, mar bi mit na lool, rawatina jamono tàngoor bi nga xam ne am na ñu koy jàmbat, donte jamono kenn waru koo jàmbat, waaye doomu aadama moo doyee di.
Waaye kon xiif bi métti na, mar bi métti na, ak jamono jim dajeel. Kon li ci am solo dëgg-dëgg mooy ñu ñaan Yàlla résultat boobu di ragal Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Te lu ma ta bàyyi xel la nag bu baax, di ko ñaan sa boroom. Booy dog ngay ñaan Yàlla nangu la sa koor, te li koor di jariñ su boroom defal la ko. Ndax Sëriñ Tuubaa kat waxoon nañu: yéen jullit ñi, yéen ñiy woor, maa ngi leen di digal ngeen xam bu baax lan mooy koor, ndax bëgguma kenn ci yéen woru, bëgguma kenn ci yéen woru. Na ngeen xam ni koor nekkul ci bàyyi lekk ak naan, waaye koor mooy nga woor ni nga woor la sa gémmiñ ba lekkoo naanoo, nga wooral noonu say cër wala def leen loo xam ne lu Yàlla tere la. Fa sawmu an tazuma kulla udwi, koor mooy nga wooral sa mboolem sa cër yi ngir jëmi Yàlla. Kon lu ma ta bàyyi xel la baax, ma koy laabire suñu bopp, di ko laabire képp koo xam ne ngi bàyyi xel waxtaan ak jataay bi. Muy résultat boobu day ragal Yàlla daal, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci weeru koor yi, ba buñ ci génnee ñu mën a dund dëgg-dëggi koo xam ne génn ci stage boo xam ne dañ ko doon tàggat ngir fu mu toll, fu mu mën a nekk, ku mën a jëflanteel, mu bàyyi xel ni Yàlla mi ngi ko surveiller, ni nga xam ne caméra surveillance noonu lay surveiller fan ko teg. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci mbaax ak yërmandeem, te ñu fekk ko at yu baree baree bari, te dolli ko ay xéewal ci zahir ak ci baatin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.